Yàlla bind. Am naa droit, plein droit, ne ku wax ci man.
Mais tuddoo tur.
Tudduma turu kenn.
Donc la moo tax mu jël ko?
Dama ne Bi bisu ne Adamo war naa wax si yéen, ma ne ko man de du ma wax ci Adamo parce que du ma tooñ, xaw ma ko, du ma wax ci kenn Sénégal, du ma wax kenn.
Moomeel.
Mais nag ku wax ci man, loo gis di nga mel barki maam Cheikh Rafal, di nga mel ni ginaar gi. Loolu laa wax. Ku ci wax ci man, barki maam Cheikh Rafal, boo melul ni ginaar gi ma bàyyi xam-xam.
Loolu nga wax.
Loolu laa wax.
D'accord.
Xam nga kon li may wax am naa fu ma ko teg. Télé 2S du télé bu ndaw. Télé bu mag la. Ma wax li ma wax.
Sénégal 5 tamit du télé bu
Yaa ngi may dégg? Waaw, très bien, waaw, très bien. Waaw, Sénégal 5 moo tëj dëkk bi ndax moom ma may ma mun a leeral.
Loolu tuuti la.
Yaa ngi dégg, bu naa dem ne Sénégal 5 ci kaw. Yéen Serigne Touba leen teg loxo. Yaa ngi dégg? Kon tudduma turu kenn. Tudduma benn turu sénégalais, menacé wu ma benn sénégalais. Mais su ma neexoon, xam nga kii saaga mu ngi fu mu nekk di saaga.
D'accord.
Ñuy wax ñu ngi fi ñu nekk di wax. Ba ci sànq maa ngi déglu benn émission, benn sëriñ, xaw ma ci yoon wi daal la bokk, xaw ma ab Baay Faal la, xaw ma, wax na ba saaga ma. Ay Waaw, direct, xaw ma Feeling Dakar, xaw ma.
Saaga.
Waaw, ay doomu xaraam la, nangam ak nangam, nangam ak nangam, te yow xamoo ma.
Est-ce que.
Doomu xaraam la, lii la, nangam ak nangam, xamoo ma. Ci lan benn heure lii moo tax nga saaga ma. Lii Sénégal lii moo fi am. Njëli bi ma takk jëndaloo ma ko. Même su ma gëmul Yàlla sax, gëw ma yenent bi, am naa droit bëgg Cheikh Rafal, takk njëlam sama biir xol.
Wér na.
Takk njëli bi taxul ma takk Cheikh Rafal.
Wér na.
Cheikh Rafal ci xol lay ne.
Wér na.
Mais nekkul lu ñuy génn di wax.
Wan ko caméra bi.
Yaa ngi dégg?
Wanal njël bi.
Njël bi nii.
Waaw.
Cheikh Rafal.
Waaw, wan ko caméra bi na le.
Xam nga am naa yaay.
Dama bëgg ngay wanal ma njël bi caméra Ndeysaan, est-ce que.
Yaa ngi dégg? Njël bi nii. Yaa ngi dégg? Am naa yaay, sama yaay daf may seetaan, mu doon sama kilifa, liggéeyal ma sama kër baay loo xam ne ni damay jeng mais du ma daanu. Barki maam Cheikh Rafal, mu ngi may dégg. Dafa sonn sama kër baay, muñ fa xiif, muñ fa mar, di dem di yalwaani, di daj loo xam ne nii lépp lu jigéen daj. Damaa doon ndaw nag, 99 laa juddu, mais lépp loo xam ne nii yaay daj na ko rek, sama yaay daf ko daj. Man ku xool sama commencement ak léegi rek, kon man sant naa sama waajur wu jigéen, parce que bi sëy jotee rek sëyal na ma ci farata ak Yàlla sunna Muhammad, te gis naa ko tey. Gis maa ngi gis tamit njëriñ bi, gisagum maa ngi gis bi ma dalee gis du tey. Te am naa sama ñaanu waajur wu góor, am naa barkeem, am naa sama ñaanu waajur wu jigéen. Yoon wi amul nit ku ma ci ëppale. Barki maam Cheikh Rafal,